Nañu ñaan ngir sàmmug Yàlla. Gëm naa te maa ngi dëggal ni jot naa sañ-sañu joggi ci kaw jiit ak jaan, jóge di mboolem dooley seytaane, te dara duma mën a gaañ mukk ci turu Yeesu. Gëm naa ne Aji Sax ji mooy kiy jàll jiite ma bés niki tey, ni sawara buy xoyom samay noon yépp. Mooy jiite samay jéego, moo may tette ca wàll yu dal ya, moo may lekkali. Ki sàkk asamaan ak suuf duma bàyyi ma tërëf. Aji Sax jee may sàmm, gëmul, nelawul. Aji Sax jee may yiir, féete ma ndeyjoor, te di ma sàmm ci bépp loraange. Aji Sax jeey sàmm sama bakkan, su may tëddi duma tiit, te su may tëddee samay nelaw dana neex. Maa ngi dëggal ni bu noon bi agsee ni wàllum dex, ngelawal Aji Sax ji koy wal ñu daw ci turu Yeesu. Ànd ak fit, maa ngi dëggal ne kóllëre Aji Sax ji ngi may fekk te di ma aar. Duma ragal lu njaakare guddi mbaa fitu bëccëg. Benn feebar, benn jàngoro duma dab ci turu Yeesu. 1000 daanu fii sama wet mbaa 10,000 sama ndeyjoor, du tax mu jóge ma. Samay gët la ci teg, di seytaan ku bon di jot yoolam. Ànd ak fit, maa ngi dëggal ne benn loraange duma dab, te balaa du jege sama xayma, ndax Aji Sax jay yónni ay malaakam ngir ñu sàmm ma ci tur Yeesu. Aji Sax ji mooy sàmm sama dem ak sama dikk, tey ak ëllëg. Maa ngi nguuru bés ni ki tey fii ci suuf ak Krista. Amiin.